Boo amee jëkkër wala jabar nga bëgg koo jubbanti, mu def erreur nga bëgg koo yar, dafa am noo koy yaree. Bul musa jubbanti sa jabar ci biir public bi. Di rusloo sa jabar dafay tax dootut la wóolu, dafay tax cër bim la joxoon dootut la ko jox. Ku sa jabar def njuumte, boo koy jubbanti, bum nekk ci biir nit ñi. Sooy jubbanti sa jabar, mu leer la ne dafa juum, sooy wax ak moom na nga calme. Nit bu juumee nga di ko yuuxu, au lieu que nga defar ko, dafay mujj créer problème mu xuloo. Jigéen def na lu mu warta def, na nga waxeek moom tax lam def mujj xuloo, da ciy xëpp bomb def ci kaane. Parce que njuumte rek dafa métti, nga def loo warta def wala wax loo warta dafa métti, boo ci boole yuuxu ko day gën a métti. Kon bu sa jabar defee lu mu war a def, lu mu warta def, dëgg la moo juum, mais boo koy rectifier na sa baat bi calme, na nga ko def ci respect, def ko ci yar. Su boobaa dana la déglu, waaye nag dina bari kersa. Waaye ñëw rek di ko yuuxu, da ci xëpp ndey bomb mu jeex. Sooy jubbanti sa jabar, bàyyil di utiliser lu mel ni yàgg nga koo def, yàgg naa la ko wax, danga dëgër bopp, yow doo dégg. Waa su fekkee du dégg, lu tax ngay wax? Kon doo tëj sa gémmiñ. Bu la leeree ne du dégg, doo noppi. Bu leen di utiliser phrase yooyu, baaxul. Loolu dafay exagérer situation bi, day gën a exagérer situation bi. Li nga war a wax mooy, ah, li xew démb de fooguma ne def ko war na la. Utiliser le mot yu soft. Boo waxee pare na ko ndeysaan, yaakaar naa ne nag du amati ndax dangaa baax te dama laa bëgg. Phrase yooyu day may nit ki jom. Yàgg naa wax, bu amatee dootoo ma gisati ci kër gi, bu amatee dootuma la woo. Léegi soo ko woo et après buñ ñëgee mën na la wax bul ma wooti, sëy dafay jaar tas. Njuumte du ñàkk, baal leen ma, njuumte du ñàkk, waaye dafa am nooy defaree jigéen bu juum. Xanaa xamoo sa jabar juum, mu leer ko ne xam nga ne dafa juum, mu ne patt noppi, loolu rek yar na ko. Dee leen xam moo yi ngeen di utiliser, moo tax nandite dëgg a war a mën a yor jabar, ku dul nandite yor jabar da lay jafe. Bàyyi leen di yar seeni jabar mel ni ñu yar xale. Bu doon xale doo ko juutal, bu doon xale du màcc sa koy bi, bu doon xale doo def taati neen ci kanamam. Ak loo ko mag-mag bi sëy amee rek la doon sa morom. Ndax lu sa koy bu ndaw ndaw mu ngi dugg, lu mu rëy rëy mu ngi dugg. Kon faaw ngeen respecté jigéen ñi bu ngeen leen di yar. Mais di yar jigéen comme ku yar sa xale. Pour lan? Ay sa yëfi xale yi mooy lan, sa yëfi nangam yi. Oh non, bul dugg ci loolu yow tam. Nan ko mag bu em ni yow ngay def lii, loolu yaa ngi koy manqué de respect, loolu xaste la waaye du yar. Lu tax nga naan ko mag bu toll ni yow waroo wax lii, mag bu toll ni yow, xanaa mag du juum? Bu leen ñuy sonnal waaye. Te yow mag bu toll ni yow bu la jàppee nga yuuxu ba may ko kër gi, topp naan ko mag bu toll ni yow. Bu leen di utiliser yooyu, da ngeen di am respect bu ngeen di yar jigéen ñi. Yii boo koy wax jigéen day tax mu jéppi la, day tax mu lay tontu lum la warta tontu. Te tontu bu bari ci diggante sa jëkkër ak jabar dafay indi yabaate, te yabaate bu ñëwee mbëggeel wàññeeku, yabaate bu ñëwee manque de respect ñëw, manque de respect fu mu am rek mbëggeel amatu fa. Kon moo yi ngay utiliser booy yar sa jabar is very important, da nga ko war a bàyyi xel bu baax. Bu ngeen waree yar seen jabar wala ngeen war leen a jubbanti, da ngeen di xool moment bu baax. Émotionnellement bu ngeen calmer, ngeen am temps ci ngeen war a wax lu sérieux. Waaye jigéen ju mer, fam mer nga ne danga koy waare, Mënul laa dégg, nga dem indi waa koñ beeg imam beeg sa papa, ñëpp ñu ne dañuy wax ak moom, jikkoom day feeñ. Bàyyi ko, may ko jàmm, daw demut, mu ngi ci kër gi, dafa mer, bàyyi ko ba mu dal. Xanaa xamoo jigéen mën na def dara, nga war koo rectifier, nga mel ni ku koy jéggalu, daggal ko billet d'avion, ngeen dem vacances ci ñi ko mën nag. Ba vacances bi def ba nga xam ne calme na, nga ne ko dooma baal ñu am quelques minutes, nga adresse ko ca la xewoon, da lay déglu, kersa da koy jàpp, foofu lay sukkee na la baal ma àq. Jigéen rëyuñ, ni ngeen leen di approché, loolu moo leen dul neex. Bu fekkee mënoo am voyage, mënoo tukki, génnal kër gi, yaay góor, may ko jàmm. Bu la jaralee fanaan sa kër xarit, fanaanal ba bër set. Ci guddi gi bu gëstoo gisu la, dalay namm, moo yëkkat téléphone woo la, nga ñëw waxtaan, nga rey sa yaram bi, wax ak moom ci respect, mu ne la baal ma, mu jeex. Jigéen ñi amuñ problème. Mais moo tax man nit dina ñëw ci man naan ma suma jabar lii la def, wax a wax ba ne ar, ma ne la sa jabar nang. Gis nga ci biir laajte bi laa lay laajte ba képp la ne ni sa jabar mel yow yaa tax. Waxuma jigéen ñëpp a baax de, waxuma ñëppay def lu baax de, waxuma ñëppay wax lu baax de. Dama ne seeni réaction ñoom jigéen ñi, li ko waral mooy yéen góor ñi seen action. Réaction mënta ñaaw fekk action dafa baax. Neen màndu te ragal Yàlla te teg mbir yi fañ ko war a teg. Bu ñu waxantee dëgg rek, dëgg feeñ. Jigéen ñi saf neen làmmiñ, nangu naa. Mën neen tontu, nangu naa. Réew neen, nangu naa. Yooyu yëpp bañuma ko. Waaye lu ëpp ci réaction jigéen ñi, action góor yaa ko waral. Sénégal nag, buñ ñëwee dañuy bàyyi action bi di la juger ci réaction bi. Mais koo respectéwul sentiment am, xamoo moment boo war a waxee ak moom mu réagir, nga dem di ko tiijal, yaa ngi koy jaxaseeg àddina, et ça c'est pas normal et je ne suis pas d'accord du tout. Il faut ngeen seet beneen méthode bi ngeen di yaree jigéen ñi. Beneen bi, sooy wax ak jigéen, mën nga ko wax dëgg, mu xam ne dëgg la, mais ton bi ngay waxee moo ko neexul. Ton jigéen, ton dafa am solo ci moom. De leen xool ton bi ngeen di waxtaanee ak jigéen ñi. Ton bi na ànd ak yërmande, na jógee ci xol, bu mu ñagas. Ñoom bëgguñu wax ju ñagas. Jigéen ñi bëgguñu ton bu ñagas, bëgguñ ko de. Ndànk ndànk. Seeni jigéen dañ leen di tooñ, ngeen bëgg leen a yar. Nan ngeen leen di yaree ba problème du am ci kër gi? That's very important. Gis ngeen, bul mësa yar sa doom, sa jabar ci sa kanami doom yi. Bul def loolu. Dafay yàq confiance su xale yi, dafay yàq sa dignité jabar ci kanami ay doomam, dafay tax doom yi yàpp seen yaay. Loolu rafetul. Sa jabar, xamal ne moo jur doom yi. Boo leen di rectifier, na doon ginnaaw xale yi. Aïda Touré, don't mind, don't, I know Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane xam naa ko, moo tax ma seppi ko, tontu ko. Non, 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 Minasu, Minasu, bàyyil di miite nit ñi ci suma live. Buggum yéen ñiy déglu, dimbale leen ma ba bu leen rectifier seen jabar ci seen kanami doom yi. Loolu baaxul. Dafay tax xale yi yab seen yaay, dafay tax xale yi xeeb seen yaay, waaye dafay tax seen yaay du amati dignité. Am na xale yoo xam ne seen yaay day wax ñu ne suma papa su ñëwee ma boole la. Dañuy def seen yaay mbalit. Mais ma ni Xaadim lay, yow moom dootoo ko defati. Ana nga ma lay bloqué live bi nga dem. Dugal nga numéro, ma ne la bul dugalati, nga dugal, bloqué naa la ci biti. Am na xale yoo xam ne seen yaay dafay wax ñu ne ñoom dineen boole seen yaay ak seen papa, te loolu c'est pas bon, rafetul.
Rafetul. Bokkul ci dimbale sa jabar di ko tollale ak yeneen jabari jàmbur yi. Lu tax munoo mel ni Maam Jaara Buso? Lu sa yoon? Yow da nga mel ni Maam Mor Anta Sali. Xoolal ci Sayyidatuna Aysa, yow da nga mel ni yonantu bi. Yow da nga mel ni yonantu bi. Meloo ni yonantu bi di laajte ko mel ni Aysa. Mën nga fen, gaaw nga daanu, amoo njëriñ. Sa mbokk yi réew neen, xataluñ nit kuy sëy sëy sëyam. Nga ne ni ki mel ni Maam Fawade Wele, fu mu am? Mënta nekk. Maam Fawade Wele, Maam Jaara Buso, Sayyidatuna Aysa, jigéen leen. Différence bi mooy dañoo daje woon ak góor yu baax yu am diine, màndu, jàppale leen ñu sëy seen sëy bi. Mais boo doonee doomaraam, bu ñu la joxoon jigéen bu baax sax nga yàq xolam. Bu ñu la joxee ku baax da ngay yàq xolam. Da ngay yàq xolam. Bu ñu la joxee ku baax nga yàq xolam. Léegi nag, topp sa jabar naan ko mënoo mel ni diw, jabari diw, diw topp loolu dafay tax estime bi mu amoon ci boppam day dee. Du amati estime ci boppam, dootul estimer boppam. Jigéen ñu bari ñu ngi sëy, bëgguñ seen bopp. Dara waralu ko lu mooy góor gu leen dul motiver. Jigéen pour mu estimer boppam, bu ko tollalee kenn. Man de suma jigéen bu ñëpp toogoon dama naan yaa dàq, yaa rafet. Boo toggee ma ne moo dàq. Te bokk na ci respecté sa jabar sax, bu toggee nga lekk lekkam, bu lekk lekk keneen. Ni ma bañee borom jabar juy xaaraani, mën naa cee rey nit man. Borom jabar buy xaaraan ñaar lay teg te sa dépasse matut wala sa jabar mënta togg. Yaa ngi saaga sa jabar te yëgoo ko. Bokk na ci ni nga xam ne bëgguma ngeen koy yaree seen jabar mooy di ko fàttali li passé. Yenn saay nga nekk góor na ko duma ndaw, bu ngeen sëyee mu xasee la ko. Yenn saay ñu biiral la nga dugg ci sëy ñu xasee la ko. Jigéen boo ko bëggee yar, bul koy fàttali njuumteem yu weesu. Li ci paase bàyyi ko ci paase bi. Indi njuumte yu paase teg ko ci kanami jigéen dafay mettil tey. Day tax mu gën a saf. Bu la bëggutoon a tontu dina la tontu, bu la bëggutoon a wax lu bon dina ñàpp sa lu bon. Loolu da ngeen ko war a arrêté. Bokk na ci dimbale sa jabar, boo ko mënta critiquer, li nga koy tagg di ko gërëm na ëpp li nga koy critiquer, ndax mu mën koo àttan. Jigéen nga mën a tagg 100 at, critiquer ko benn yoon, li nga ko critiquer des ci xelam. Sa jigéen moo la mën a woo: "Bébé, dama am allergie." Nga ne ko: "Yaa ngi ñaaw de, yaa ngi mel ni sarab ndey golo." Mu coupé di xoolaat boppam, jël kanam gi lu ne mu jonj ci benn kaf boobu nga kafee ko rek, dugg na ci psychologie. Mais boo ko ne da nga rafet, day bëgg nga dëggalaat ko, dala naan dag may ndax waxal waaye nga ne ko: "Billaay yaa ngi rafet." Mu dem ñëw naxoo ma, xool ma, lii rafet na. Day bëgg ngay confirmer, di confirmer, di confirmer. Mais boo ko ne da nga ñaaw benn yoon, bëggatul confirmation. Gëm na ne dafa ñaaw parce que yaa ko ne da nga ñaaw. Am na yaay yu soxor, dañuy xool seen doom yi na leen sa wote fi ngay mel ni golo. Loolu day yàq confiance su jigéen. Man moom dama mën a xaste, man moom bu way kaf ni ba dóor la benn day métti. Am naa benn gel bu sol silib, ma ne ko: "Yow nga mel ni ku oddoo baasu Sénégal, lii lal nii sa tuun gu rëy." Mu dem simi ko, ma ñëw fekk ko muy jooy. Te dama doon kaf rek, mais blessé naa ko. Ci laa bàyyi café yooyu, xam ne baaxul. Mais nag slip bi dafa rëyoon, slip bi moom dafa rëyoon, slip bi dafa dem ba muur kàpp yi, ba muur tànk yi. Non, faaw ngeen bàyyi di li ngeen di tagg jigéen ñi na ëpp lu ngeen leen di xas. Ndax jigéen boo koy tagg lu bari day tax seen atmosphère day baax, mais boo koy xas lu bari atmosphère bi day bon quoi. Jigéen énergie la, loo ko jox la lay delloo. Li gën a baax nag ci rectifier sa jabar mooy nga rassurer ko ba pare door koo rectifier.
Xanaa xamoo jigéen dina def yenn njuumte, day tiit ne danga koy bàyyi, day ragal. Rassurer ko ba xel mi dal, nga rectifier ko. Day leen rassurer jigéen ñi avant ngeen leen di rectifier. That's very important. Rectifier leen jigéen ñi avant ngeen leen di rassurer leen jigéen ñi avant ngeen leen di rectifier. Dafa am solo. Gis nga tey nga tiim jigéen na ko: "Mon amour, est-ce que xam nga suma mbëggeel fu mu toll ci yow?" Fit bi day dem ba tuun gi naan tëf tëf tëf. Mu naan man waa di reyantu, di may boppam confiance noonu, parce que xam na lim def, xam na lim def. Nga ne ko: "Dama laa bëgg, mais seetlu naa ne." Boo ne mais seetlu naa ne rek, tiit na. Nga wax ndànk-ndànk, calmement. Ci biir wax ji la xelam di dalee ba mu déglu la, ngeen waxtaan mu jeex. Gis nga problème ci biir sëy, lu mu rëy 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 rëy, am na lu ko mën a saafara. Man amoon naa gel fii ci Amérique koo xam ne dama ko bëggoon. Ñu jotee lu ñàkk fayda. Liñ jotee warul woon sax mu saaga ma bay saaga suma ndey ji dee. Mu tiim ma di ma saaga ndey, saaga yu ñaaw, ne daf may woowal police, te aw ma kayit, maa ngi overstay, maa ngi dëkk ci dëkk bi, te jigéen la, guddi la. Ma toog fi ma toog rek noppi ba dëkkandoor yi ñoo wàcc ñëw na ko: "Bàyyil saaga ndey." Mu dem, ma dem. Bërset ma woo ko ne ko: "Li xewoon démb njuumte la, kooku du yow, mer la rek, waaye mbëggeel gi nga am ci man, doo saaga suma yaay ci kaw tey ko. Man dama lay baalu ci énervé bi ma la énervé ba loolu dal la." Mu bënn bëti di jooy, ñu juboo. Bés boobu moo ma toggal añ, jeex na. Mais su ma fa nekkoon di augmenter, daf ma saaga ndey, suma yaay dafa dee, man kenn du ma saaga ndey, di ko xàcc, dinaa wax dëgg, mais après fan la jëmale relation bi? Dëgg la, ay saagaam laa nettali, mais lan laa def bam mer ba saagaam? Ak lu mën a xew rek maa tooñ, ak lu mën a xew dama doon kaf, kafuma, lii la, lëlee la, warul mën a nekk. Donc calmement, jéggalu na ma, nangu na ne dafa juum, baal naa ko. Te bu ma baalul jigéen boobu saaga ma ndey, am na ku may romb ci TikTok bi rek saaga ma ndey te musul maa jëriñ. Waaye kii dugg na ci galaas gi, toggal ma ma lekk, yaatal na ma, fexe na ma am yeneen possibilité ci réew mi fii, jàppale na ma, yëkkati na alalam, yëkkati na léppam jox ma. Su ma ko muñalul saaga ndey, dinaa toog internet, nit romb ma rek saaga ma ndey te jëriñoo ma dara. Ni ma mën a muñalee jàmbur ba ca internet bi di ma saaga ndey, pourquoi pas ki nga xam ne daf maa bëgg? Nii laa xalaate. Ndax dama torox peut-être, mais man lii mooy suma xalaat. Nit dina samp laay fam di ma wax lu ko neex, nit yéeg fa wax lu ko neex te musuma xam. Ma koy déglu nii te duma ca mën dara. Lu ma ca mën mooy taalaat live saaga ndey, mais dara laa ci mënut. Wala ma jël suma baatin def ay mbir pour mu xala ko wala mu torox, te man moom ma nit ñi bay alak kenn torox, man sax ndax toroxuma. Donc mënuma ci dara. Léegi nag kii nga xam ne moom jëriñ na ma, waaw, kooku waruma koo mën a muñal. Nii laa ko gisee rek, ah. Mais moom xam na ne maa ko gën a ñaaw làmmiñ, maa ko dàq mën a saaga ndey, ndax maa ko ëpp xam-xam. Moom xam na ko bu baax. Mais bu meree wàccal, bu wàccee yéegal. Après da ngeen di am good communication. Tey nekkatuñu, am na jëkkër, dem naa, mais lu mu soxla ci man, bu ne allo, dama koy def. Lu ma bëgg ci moom ci Amérique, dama yëkkati téléphone woo ko, daf koy def. Loolu mooy àddina. Gis nga, de leen rassurer seeni jabar yi avant ngeen leen di rectifier. It's very important. Góor goo xam ne sa émotion dalay dugg ba xamoo looy wax, mënoo yar jigéen.
Émotion dugg la ba nga wax sa jabar ay bal, jéggal ma ak baal ma ak kado mënu koo far. Yenn saay góor mer wax jigéen kàddu goo xam ne dafay dem ba boo ko tiimee lu sa kooy bi dëgër dëgër loo mën a mën a katt wallaay safoo ko. De leen bàyyi seen émotion, de leen bàyyi xel seen émotion. Bari na sëy yu tas, jabar yaa ngi toog ca kër ya mel ni ñu ngi sëy, sëyatuñu. Dara taxut sëy ba soof leen lu mooy kàddu yu metti rek. Ana lan nga joteeg sa jabar bay xas ndeyam, bay xas askanam? Lu ci yooni yaayam moom nga joteel, waxal li ngeen jote. Nii nga mën a mel moo tax sa yaay am ñaari sëy, sa yaay cagala, mais bokkul ci sëy. Yaayam bu dee cagala moo la jural caga bi katt sa ndey guddi, looy saaga ndeyam pour lan? Lu ci yooni askanam, maa ko def man mi dugg ci seen xeet, xeet woowu la yàgg daane. Dafa am kàddu yoo xam ne wax ko sa jabar du mer, yabaate la. Moo tax ma ne leen ku leen tooñ jéggal leen ko, waaye ku leen yab fayu leen. Loolu laa gëm. Beneen bi, booy yar jigéen bàyyil xel ne résistance dina am. Am na jigéen ñoo xam ne balaa ñoo nangu faaw ñu ne la du man, wala ñu ne la maa tey, wala lu ci sa yoon, wala li ngay wax du dëgg, foog ñu résister. Danga koy nangu, ci procédure bi la bokk. Yar jigéen yenn saa yi ñu résister. Yàlla buñ def dara nga am ci lu la leer tuuti te amoo preuve à 100%, dañuy gën a takku di weddee ko argumenté. Ci la bokk. Acceptel na dañuy résister, du problème. Ndax mag yu bari bugguñ ku leen yar. Dafa am jigéen ñoo xam ne seen masculin moo ëpp seen féminin. Boo leen waree yedd rek dañuy mer. Maanaam yedd bi nga leen bëgg a yedd rek mer neen. Le fait que nga teg leen war a discours, ñu indi seen défense yi taxaw di la xaar, loo teg ñu tegg. Ci procédure bi la bokk quand même. Ci procédure bi la bokk. Loolu bu amee faaw nga patienté, faaw nga jantal, faaw nga ubbi palanteer bi, sinon doo ko yar, day mbëkk bunt bi de. Jigéen bu mel noonu boo ko yar da nga ko ubbil palanteer, boo tëjee bunt bi mu jaar ci palanteer nga xam ne rëcc na, nga fekk ko ci biti mën a waxtaan ak moom, mais boo ko forcé rek du dem. Du dem de. Faaw ngeen suturaal leen. Loolu boo leen ko deful du dem. Bu ngeen ko deful du dem. Faaw ngeen nangu pour mu mën a dem. Léegi nag am na ñoo xam ne bu ñuy résister dañoo am xel. Xam nga nu ñuy defam? Dañuy indi sa problème ba nga defoon démb. Waaw, keroog bi ma la jàppee sa téléphone bi ma la, dañuy indi beneen problème. Léegi nag bu indee problème neel tekk, bàyyi ko ba mu pare nga ne ko madame li nga wax yëpp dëgg la, mais ci lii ñuy waxtaanee nii fii lii laa bëgg ñu yem. Boo defee loolu dangay mën a am li nga bëgg ci moom bu baax te doo ko moy. Benn erreur nag da ngeen koy def, mooy seen jabar yi def njuumte ngeen rectifier leen ba pare mel ni ay policier. Loolu baaxul de. Gis nga nit boo ko rectifier ba pare may ko espace, bàyyi ko mu dund ci jàmmam, mais rectifier nit ki ba pare topp ko rek mel ni policier buy topp enquête. Rectification duñ ci dëkk, ndax nit ki wax mënu koo rectifier, danga koy wax ba pare may ko temps. Boo rectifier sa jabar muy jéem jéem bu ndaw ba muy jéem, continuer di ko won ne Maa ngi gis na yaa ngi góorgóorlu, maa ngi nangam. Motiver boobu ci yar la bokk. Bu improve lu mu gën a ndaw, motiver ko, apprécier ko, day tax mu gën koo yokk. Mu ngi mel ne jigéen buy doxi, nga ne ko toogal, mu xëy suba ba ngoon, nga ne ko ah tey de moom yaa ngi toog ba tey de nangam nangam, danaan xaaral ma toog ba ngoon, mu toog, nga ne ko ah démb de. Motivation ci yar la bokk. Mais yow boo motivé wul, bul xas. Ku la dul motivé warul a critiquer. Képp ku la dul motivé warul a critiquer. Donc dafay baax seen jabar yi bu ñuy jéem ngeen di leen apprécier. Beneen bi du lu ñëw rek nga jël ko mu sérieux. Laisse tomber, déggal mel ni déggoo, gisal mel ni gisoo. Yenn saay jàmm moo gën lii mu lii du yoon, lii dëgg la. Bàyyil mu sedd. Yow jigéen day bale, nga ñëw simi sa dàll foo ko warta simi, du ñëw na la papa sa dàll yi fii def ko fële, day jël dàll yi puus dem. Day jël dàll yi puus ndànk dem. Mais yéen problème bu ndaw bu ne nga woo sa jabar teg ko, bu yàggee da ngay soof. Yenn saay ajul loolu, fekk nga kër gi tilim, si meekul fomp, waaye di yenn ki raxasal fële defal fi mel ni ku yor sa mbindaan. Yëfi imbécile yooyu du yar jigéen quand même. Gis ngeen, maa ngi leen di wax ne yar jigéen lu war a mën a nekk la, lu mën a nekk la. Waaye nag tabax sa sëy moo gën yar jigéen. Fexe saa yoo xuloog sa jabar yaa nekk ci dëgg, day tas sëy. Biir néegi sëy kenn nekkul ci dëgg, kenn nekkul ci fen. Biir néegi sëy amul ku nekk ci dëgg, amul ku nekk ci fen. Biir néegi sëy mission ngeen am. Sa jabar a ngi def lu mu warta def, fexeel ba rectifier ko. Sa jabar ngi wax lu mu warta wax, fexeel ba rectifier ko. Loolu mooy néegi sëy. Mais toujours yow da nga bëgg di gagner argument bi. Xamoon naa lii, waxoon naa la lii, sa xarit bii neewoon naa la nangam nangam nangam. Déedéet, pour lan? Yow boo amee dëgg lu mu lay jëriñ? Dëgg bi fan nga koy yóbbu? Are you gonna take it to the bank and cash it out? Da nga yóbbu dëgg bi ci banque bi ñu fay la xaalis? Da nga koy takk médaille? Foo koy yóbbu? Man suma werante ak suma jigéen bëgguma ci am dëgg, solution laa ci bëgg. Moo tax may werante, moo tax may xuloo, moo tax may tongoo. Man suma jigéen dama lay tongoo, damay xuloog yow, dama lay jéggal, dama lay yar, dama lay neexal, lu ne laa lay def, parce que relation la, nit lañu. Mais bu ne fa nga ko war a defee ak na nga ko war a defee. Bul tongoo ba mu ëpp, bul xuloo di utiliser baat yu ñagas. Xuloo bëggante ak xaste du benn. Mën ngeen a xuloo mais du am xaste. Xaste ak xuloo du benn. Nit ki la bëgg buy xuloo ak yow, xuloo mbëggeel dafa am ak xaste am. Li la nooni di wax, ki nga bëgg warut la ko mun a wax. Donc il faut ngeen mën a xam nan la, naka la, pour ngeen mën a dem. Maa ngi.